Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp 24actu.com, boobaak léegi ñu ànd ak yéen tey jii ci màggalu Kazu Rajab gi, ngir fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne rek moom moo di bis beek ni ñu koy dundalee ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ngi fi ànd ak Serigne Mouhamadou Lamine Guèye moom Soxna Waalo, ngir fas yéene ànd ak moom ci bés beek ni ñu koy dundalee ci kër bi. Serigne bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay topp ci 24actu.com.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ngeen àndal ñëpp, ci turu Soxna Aysatu Waalo Mbakke Fàllilu, ci turu Serigne Abo mi nga xam ne moo woote bis bi ci màggal Serigne Fallu, ci ñaanal ko, ci sant ko, ci boole gi leen Serigne Touba booleeg moom, ci ndigalal Serigne Mountakha. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ñaanal ñoom ñooñu di way jur sun borom saxal leen fi te yàggal leen fi ba lépp luñ bëgg liggéeyal Serigne Fallou, bëgg ko liggéeyal Serigne Touba, Yàlla defal leen ko ci barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kaddu yi nag kaddu yi cant rek la. Bis bi it niñ koy dundale fii, ni ko sëriñ bi diglee rek, mooy jàng alxuraan, te jàng nañ ci lu baree bari ci ndimbalul taalibe yi ak daara yi, ak jàng xasida ci ndimbalul taalibe yi ak daara yi, ak jàng ay suuratul ixlaas yu bari. Lépp nag ñu def ko addiyee Serigne Touba, def ko addiyee Serigne Fallou. Ginnaaw bi ñu ko defee addiyee yonante bi ba noppi, di ñaan Yàlla sunu borom dolli Serigne Touba ngërëm, dolli Serigne Fallou ngërëm, taas nu ci seen barke. Lii nga xam ne nii it moo xew ci jamono ji te ñëpp di ko tiita ko ragal, yal na ko Yàlla jeexal, yal na ko Yàlla jeexal, yal na dem bàyyi nu fi ñun ñëpp, yal na dem bàyyi nu fi ñun ñëpp. Wante lum nuy bàyyee it, yal na ñu njëkk a bàyyee sunu ngëm ba noppi. Waaw, ñuy dëgërloo rek, xullan yusibana illaa ma kataballaahu lana huwa mawlaana wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuun. Kon ñoo ngi ñaan sunu borom yal na ko Yàlla jeexal ba ñëpp delluwaat ci seen sago. Di sant yi taalibe yi ci ndigalul ci turu soxna si, liñ fi war a def lépp def nañ ko fi ba mu des ba ëpp. Taxawu nañ soxna si ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Serigne Fallou. Def nañ fi seen doole, def nañ fi seenu ñaq, def nañu li leen war lépp. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dolli leen a dimbale, dolli leen a taxawu, faj seeni aajo. Di leen digalit li nga xam ne moo war suñ digganteek ñoom, mooy ñu ànd jaamu Yàlla. Ñoo xam ne jaamu Yàlla dong moo nu war, nañu ànd ak ñoom, nañu ànd jaamu Yàlla, nañu fexe ba ànd sax ci li Yàlla digle te bàyyi lim tere, te xam ne Serigne Touba mi ñu yaakaar, kenn ku nekk ci ñun li mu bokk ak yow mooy li nga baaxle. Kon nañ fexe ba suñ lépp baax ngir ñu bokk ak Serigne Touba lépp. Ñu jox Serigne Modou Bousso moom it mu sànni ci kàddu, dénk ñu, dénk taalibe yi, sànni ci kàddu ci Serigne Fall.
Ànd ak Serigne Modou Bousso mu sànni ci kàddu gi ci bis beeg ni ñu koy dundalee, rawatina nag ki waral bis bi di Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci bis bu mag bi, di sof suñuy kaddu rek ci kaddu yu Cheikh Mamadou Lamine Guèye mi moom sëñ Moustapha Guèye Yorwaay ak soxna Asta Walo Mbacké mi nga xam ne mooy waajuram, te moom muy bokk ci waa kër sëriñ bi nga xamee ne njaboot gu sëriñ bi fi mu toll nii moo ci mag, góor ak jigéen, mu bokk ci ñi taxawu bis bi, moom mi bokk nekk jëwriñ ji, ay kilifaam ak ay rakkam ñëpp ñu di ko taxaw taxawaay bu rafet. Ñu ngi leen di nuyu ci kàddoom, ci turam, di ko sof ci li mu wax rek, ubbil nu, waaye li mu wax doyoon na sëkk, ñu dolli ko ci li mu wax te xam ne moom la ñuy mottali kàddu gi rek. Kon loolu nga wax, bis bi ak borom bis bi, lu ci nekk dafa yaatu lool. Amaa bu dee bis bi nag mooy bisu Kazu Rajab, di 27 ci weeru rajab. Kazu mooy 27. Tey jii 26 la ñuy yendoo bëccëg bi, waaye guddi gi mooy doon guddi 27, suba di yow mu rajabin, mooy guddi gi ñuy dàkk, dañ koy gàttandu, teeru ko, gunge ko. Moo tax ñu yendoo def ay ziyaaraat, ay jàng alxuraan, xasiida, ay bernde, def lu baax ba ngoon bu guddee ñu gunge guddi gi ba xëy muy yow mu rajabin. Ñenn ñi di ko woor ko man ak yeneen ak yeneen, waaye bis bi daal bis la boo xam ne Cheikh Mamadou Fadil suñu jàmbaar ji moo ci feeñoon jamono, ba tax ñu di ko màggal, di ko fàttaliku ngir barkeelu ci ngëneelam ya ak ci barkeem ya ak mayam ya, ak di ko barkeelu ci moom ak ñaan ci tawféex.
Ci mboolem lu bis bi làmboo it ñu daj ko ci. Beneen ba itam guddig rañaan gi di woon bis bi nga xamee ne ci la sun borom woo sallallahu alayhi wa sallam jox ko julli juróom ak mboolem li ci aju. Guddig tey gi la lambo tombeeloon. Kon bisub tey bi màggal ko boo ko defee, moo xam ab jullit nga wala taalibe nga, taalibe nag mënoo ko nekk te nekkoo jullit ba noppi. Kon dañoo bëgg a wax ne ñaar ñëpp rek fetalu ñaari ngimiñ la, ku ne am na ko ci. Benn bal ngay téq dem ci ñaar, mooy da nga ci amee màggal guddi rañaan gi julli juróom ñëwoon, da nga ci amee guddi màggal bisub feeñu jamono Sëñ Fallu jàmbaare islam ji nga xamee ne moom kat xeetali jamono moo ko taxoon a jóg, bi mu ñëwee def na ko. Kon kooku màggal ko ak sant yàlla la. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci bis bi. Li aju ci jëmmi ki tax ñu koy def nag, muy Cheikh Mahamadul Fadil, moom borom yi ngëneel, borom na mu am, moo waxoon Sàmba, da ngeen a wax ni Sàmba du man kanamam man gannaawam, mu jël loxo ba teg ko ci dënn ba daan ni seen Sàmba mii de bokku ci, mii moom mën na kanamam mën na gannaawam. Te loolu defe naa gone yi mujj a judd sax xam nañ ko, waxuma ak ña ko fekke woon. Kon kooku mooy ki nga xamee ne moom la ñuy màggaleel bis bi. Moom nag mu doonoon koo xam ne yërmande moom la làmboo woon ba fees dell, ku bari ay jikko la ak i makaarimal axlaax, bari ay tedd ngay jikko. Waaye ren jii nag ñu gis ne jamono ji daay jamono doy waar, jamono ju metti, jamono ju jaaxle, jamono joo xam ne wax ji bari na ak coow li. Ñu bàyyi xel ne rek ay jikkoom waxtu wu dikkee dañ koy nafar, di ko fàttaliku, di ko bàyyi xel, di ci jéem a roy. Kon at mu ñëw war nañoo fexe ba jël benn tomb di ko roy ci jikkoom yi, ndax makaarimal axlaax jikko yu baree bari la te moom la làmboo woon. Waaye jëmmi yërmaande ak jéggale moom ku ko fese la, ku ko feesal la, ku ca bay waar la woo xam ne ku ca nekk moom ngay jàppale, ab toolam la. Te yërmaande suñu borom moo ko moom, da ko fonk ba keroog bi mu ko bindee daf cee bind 100 yërmande, jël 99 te wàcceel ñu benn bi ci kaw suuf, moom la ñuy jëflante ci suñu biir. Yërmande itam gis nañ ne arrahmaanu arrahim ay baat la yoo xam ne ci ay turam la bokk. Kon sëriñ bi xam gum xam suñu borom jox nañu ci misaal ba di ñu ko leeral, tax mu jël ak xasiida gu ñuy wax rabbi bi maa yasrahu, tënki ko rahmaanu rahimu, barkeelu ca loolee. Te loolu jafe-jafe ki xat-xat moo taxoon ba mu koy def ci Daaru Manaan, te gis nañ la mu jur jàmm rek a am. Kon ñu ngi ciy barkeelu ci barkeb xasiida gi, te di leen ko fàttali, ñu bàyyi ko xel, di ko ñaan, baax na ci jafe-jafe jamono ji, ndax suñu borom indi jàmm. Beneen ba itam yërmande jooji sëñ Fallu meloon ci sëriñ bi la ko royee, muy jëmmi yërëm doomu aadama yi, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na arrahimuuna yarhamuhumur rahmaan. Yarhamuhumur rahmaan mooy koo xam ne suñu borom nee na ñiy yërëme la yàlla yërëm. Kon loolu na ngeen bàyyi xel ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen suñu borom ñi yërëme ñoom lay yërëm. Kon nañ bokk ci ku bëgg yàlla yërmande, yërmande yàlla da ngay bokk ci ñi yërëme. Man laa yarham laa yurham, waxaat na ko, ku dul yërëme kenn du la yërëm. Kon mel na ni yërmande yàlla suñu borom wàcc ci kaw suuf di ko jëflante diggam ak jaam ñi, noonu la bëggee ñu koy jëflante suñu digg ak suñuy moroom, di yërëmante ci suñu biir te jéggale. Yërmande jooju nag ku bëgg àddina ak alaxira suñu borom defal la ko, mel na ni kem ni nga koy joxee rek noonu la la koy delloo. Yërma sa digg ak say moroom, xataa mala yi sax nga di leen yërëm, jëm jëmal ci lépp loo xam ne am na res lu am ruu, ñi di ko yërëm, di jëflante moom yërmande. Ndax sëñ Fallu kat loolu moom moo taxoon ma daan wax naan xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang, nit ñi mel ak seeni melokaan ak niñ doyewaar ak niñ dënge, mu boole ko loolu lépp muñ ko, jéggal leen, di leen yërëm, di leen dimbale, di leen xettali, ba tax na aaj ko waaye ma sa wax mu faju. Bu dee làmb poos, bu dee bind leetar, bu dee téléphoné, bu dee ñaan, lu mu mën a doon rek, day bëggoon nit ñëpp jariñu te kenn bañ a am lor, kenn bañ a jaaxle. Te loolu mandargam yërmande la. Yërmande nag ku ko bëgg faaw da ngay nekk ku mën a muñ te mën a jéggale, mën a jéllale. Loolu ku ko def dana tax mu yomb la. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci roy jikkoom jooju ci yërmande. Te jamono jii jamono yu xat-xat la joo xam ne bu doomu aadama yi meloon ni ñu war a mel ci bëgganteeg, soppanteeg, muñulanteeg, yërëmanteeg, jéggalante, yaakaar naa jafe-jafe jamono dana wàññi ko. Kon ñu ngi leen koy dékk, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, te di jéggalante, di dimbalante, di muñalante, di yërëmante, di jëllale. Buñ ko defee yàlla suñu borom dana soppi jamono, ndax loolu la ñu digal, mooy tax yërmande bi mën a wàcc, mën a tasaaroo, mën a law, ndax moom noppi na ba noppi, wàcce woon na ko te soxlawaatu ko, du ko jëlaat. Kon nañ bàyyi xel yërmande jooji ak jéggale gi. Mboolem réew mi jafe-jafe yi fi nekk itam ñuy ñaan suñu borom ci barke bi màggal gi mu jeexal ko te bàyyi nu fi, te lépp ànd ak jàmm te sax te ànd ak mucc ak barke. Te waa réew mi itam kilifa yi Ñi ngànk nguur gi ak ñi ci topp, opposition bi, nañ bàyyi coow li te àndandoo roy Sëñ Fallu ci yërmande ji ak jéggalante gi, te bàyyi toppante beeg xëccoo beeg addina ji, loolu amul solo, te ànd boole woote jàmm, woote non violence, àndandoo déggoo, fas yéene àndandoo liggéey réew mi, te xam loolu mooy suñ njiglaay, mooy suñ njariñ. Kon daal loolu la ñëw nañ ko sof ci kàddu Sëñ Lamine yi. Yal nañu Yàlla may ak dégg ak topp te dimbaleen ñu boppam ci barkeb sëriñ bi. Jërëjëf waa kay.
Solo mu nekk kàddu yu am solo yi nga xam ne moom lañ leen taataanaloon tey jii fii ci kër Soxna Astou Walo, lépp rek ci bés bi nga xam ne rek moom la ñu jagleel Serigne Fallou Mbacké. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp ci 24actu.com. Gërëm Bamba mi nekkoon ci caméra bi ak Mbay mi nekk ci wàllu montage bi. Incha Allahu rabbi, jërë ngeen jëf.